Bi ñu seetaan dem, Bouba Ndour moo jël raw gàddu bi. Dem Bouba Ndour dugal na but.
Démb Bouba mooy.
Dem Bouba moo doon Mbappé, l'homme du match. Dem Bouba moo doon l'homme du match. Ndax Bouba nee na boo gisee li yëpp xew, ñii ñemee, c'est parce que opposition amu fi. Ndax li ñu yor d'opposition moo tax loo tax si réew mi sa ngéem Abdou Nguer ci opposition bi ak 28 mai, ku fa dem, ku fa dëri sa kanam gi, kanam opposant bu fa feeñ, mooy doo mosoo opposé wu, mosoo nekk opposant, collabo nga. Ngeer ñëw jël doxalal.
Waaw, 28 mai moom damaa bëgg mu recevoir ma man ak grand Badara.
Pour lan?
Yéen la war a dialoguer.
Waaw, loolu Waaw, loolu dëgg nag.
dialogue normal waree am, ñoom la war a doon. Parce que ñooñu lañ amal problème ñoom.
Parce que problème bi mooy fii nañ waxante dëgg. Ñaar lañ amal problème. Bëgg leen a ñamal kaso. Mënagul sotti. Amuñu fuñ jaar, léegi nañ ko waxtaane. Badara dem toog, man mën naa ko assister sax, toog ci ginnaaw.
Noppi.
Noppi.
Waaw.
Mu wax Jomaay problème réew mi ak lan mooy problème am moom ak ñun. Ñun politique ñu.
Waaw, dëgg dëgg la.
Seesam boobu ñoruñu.
Déedéet.
Député am yooyu ñoruñu.
Déedéet.
Maire am yooyu ñoruñu.
Déedéet.
Nomination am yooyu, directeur am yooyu, dara ñoruñu ci.
Wallaay dëgg la.
Ñun xam nga lu ñu ñor. Réew mi baax, yabaate gi jeex.
Kese.
Mënuñu laa, mënuñoo fal ay nit ñu bëgg ñoo yeb. Bi ngay wët réew mi, da nga doon raam ci biir kër jàmbur yi. Di poussière ci àll bi, di pënd. Di saraxu nit ñi, di lewatal kanam, di leen lewaayu.
Wallaay.
Nit ñi jël seeni carte jox la. Nga toog defaru ba baax. Yor sama ñaari yimpaañ à côté. Sa lexi daawee lexi ren yi bi du benn.
Ah woy woy, du benn.
Nga taxaw jël poids, amoo benn problème.
Dara.
Kon nag ñoo war a Dag ñoo war a respecté.
fay sa bor yëpp.
Waaw, sa prêt bancaire yëpp kenn gisatu ko, yëpp a disparaître, kenn xamul noo ko fayee nag. Boo wàccee di ñu ko wax nag. Léegi ñun, est-ce que mérité wuñu respect?
Ah, bu baax.
Respect bi njëkk mooy boo jàkkaarloog ñun nga ñuy wax dëgg. Ndax nag discours am bi bari nay njuumte lool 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 lool. Njuumte yu flagrant nag.
Waaw, comme ñëw ma ci.
Parce que sama benn mag nee na ma, kii jàkkaarloog yow, lim lay wax nga xam ko, xam ne du dëgg. Kon lam lay nëbb, xamal ne du dëgg.
Lu may nëbb, xamal ne du dëgg.
Waaw, maanaam li nga xam ne maa ngi jàkkaarloo yow nii Aïssatou di waxtaan, mais li may wax nga xam ko, xam nga ne du dëgg.
Waaw.
Kon la may nëbb, xamal ne du dëgg. Ndegam li ma xam nga xam ko, ci laa lay fen. La ca des nag, xamal ne dara du ca dëgg. Benn mag mu baax moom ma ko waxoon.
Te loolu ak dëgg.
Koo xam ne day jàkkaarloog yow. Xam nga démb dafa menacé ministre de la justice.
Insistel foofu.
Ndax yónnee naa la vidéo bi.
Waaw, ma xool.
Bi ko Ousmane Diagne nee naa la daa am lu mu yëg. Ousmane Diagne dafa yàgg ci
Non, dafa yàgg.
Dafa yàgg ci affaire yi. Bi mu xawee kii ak Macky Sall, dafa profité defar image am.
Waaw.
Gars yi di ko xool ne ku crédible la. Kii kenn du ko teg pression. Ñii ñëw. Comme ñii dañoo ay populiste lañ. Ñu dégg li sénégalais yi wax ci moom. Ñu ne ko coppet teg fa. Te Ousmane Diagne, un procureur la.
Waaw.
Su Aïssatou waxee dara, nga yónnee ko vidéo bi.
Dëgg la.
Day dem xool, dafa am ay articles yu fi ne, dafa am code buñ ko jox. Bu wëree code ba tijji, xam nga kaamil nga tijji Baqara ba Naasi. Nga ne nit ki def na bàkkaar, nga xool amul fenn benn aaya bu Yàlla reproché nit ka, xamal ne bàkkaar ba du nit ka, sa bàkkaar la yow. Yaa ko bëgg a def loo.
Dëgg la.
Léegi Ousmane Diagne bu demee ubbi téere ba wër côté gauche droite, amul fenn fu mu jaar. Mais danaan lii bu ma waxee procureur mu autosaisiru tamit. Su xoolee ci code pénal bi, mais danaan lii gisuma dara. Yow nga jàpp ne dara la.
Waaw.
Parce que bu dee benn Abdou Nguer moo posé question, nga ne procureur autosaisirul. Yónnee ko vidéo bi mu xool ne ah mais sa waay kii dafa laajte de.
Waaw.
Te laajte nag gisaguma fu mu nekkee délit. Nga ne ko non, ci biir laajte bi am na lu mu bëggoon a wax. Mu ne non. Léegi nan ko woo gendarmerie mu ñëw. Ñu laaj ko loo bëggoon a wax.
Muy lan?
Ñu woo waaja, waaja wax la mu bëggoon a wax. Ñu xool yër yër, yónnee PV bi, yéeg wàcc, ñu dañ naa waay ba leen kii mu ñibbi. Nga ne non, waruñu ko woon a bàyyi xataraayu. Mais un Badara, su ko Amadou Ba ñëwee sosal mu riporté. Ne ko Amadou sa leader. Tuddul turu kenn nag.
Wallaay.
Dane ko yow sa leader. Pastef moom bépp leader bu fa nekk da ngay wax lu amut.
Waaw, loolu moom
ku ci toog rek di nga wax lu amut. Sa commence ki yor école du parti. Moom moo taxaw ne Moustapha Ba dañ ko rey reyin wu ñaaw wu jéggi dayoo. Muy lu doy waar. Taxaw ne Macky Sall chef de gang la, gang.
Lii da la wax.
Te ñun chef de gang yi ñu xamoon mooy borom cocktail molotov yi. Ñooñu ñoo doon ñooy gang yi.
Ak a leer.
Mooy benn. Diomaye démb nee na mënul nangu ay rapport épinglé nit. Déglu leen li ma wax de.
Waaw, ay rapport épinglé nit, Ni ko di
rapport épinglé nit. Procureur, maanaam justice di tamambaalu.
Waaw.
Léegi dañoo war a laaj président Diomaye. Sànq ba ngay wax moo tax ma ne dafa am question mu ko posé. Rapport yi ñan la épinglé?
Waaw, loolu Loolu war na ko leeral tamit.
Wala ñan la tudd? Mimi de am na rapport bu ko tudd.
Te dara xewut.
nag Tudd. Ndax yooyu doo jóg ñu xool ko. Da nga cee toog.
Way.
Wala tax impagne maree ko tëj ca batan ba.
Ah, nee na tegul Mu leer.
Jugal ñu xool. Mary Teuw Niane, yow Laasana li nga ko waxaloon nag Jomaay. Jomaay nag dafa wax lu garaaw ci Conseil supérieur de la magistrature.
Waaw, nee na.
Parce que nee na moom bi mu ñëwee ba egsi la laajte.
Ndax.
Ñu ne ko mënoo cee génn.
Mënoo cee génn, nee na magistrat yi ko ne
Gëmuma ko nag. Ndax Mouhamadou Mansour Mbaye, yéen a ngi koy fàttaliku.
La moo waa discours bu rëy ba.
Waa discours boobu ànd naag toogal.
Déedéet.
Toogal ci biir conseil bi.
Déedéet.
Ku la ne yow jox ma sama indépendance.
Ndax yow yaa tax suñu carrière mënuñu ko
Sama carrière mënuñu ko gérer ñun. Loolu mooy génnal ci ñun.
Voilà.
Ñun nag duñu ay ngaakadi. Yow nga ne ñooñu ñoom ñoo la wax bul génn, gëwuma ko de. Mansour Mbaye laa gëm. Ndax moo yor kàddu magistrat, Diomaye yoru seen kàddu. Muy benn. Mais Diomaye dafa wax lu gën a garaaw. Mooy nee na xamul woon avant muy ñëw, maanaam bi mu toogee naan conseil bi dama ciy génn. Boobu xamul woon li ci biir conseil bi.
Xool ak a garaaw.
Xoolal ma gii trahir.
C'est grave.
Kon yow Aïssatou, bi Diomaye di ñëw naan la yéen ak Abou Diallo jox leen ma réew mi, conseil bi dama ciy génn.
Wallaay.
Moom la mu doon wax ndeke xamu ko.
Gëmuñu.
Dangereux.
Non, doy
C'est-à-dire que Diomaye mu ngi doon wax sénégalais yi fal leen ñu.
Te gëmuñu dara.
Lii Macky Sall defu fi dara, Sonko naan leen fal leen ñu, Macky Sall deful dara ci conseil bi ak ñoom ministre bi. Ñun bu ñëwee dañ leen di libérer. Waaye Aïssatou, te ngaa teg vidéo bi.
Lamine, doo gaaw tuuti.
Parce que wax day tungoom seede.
Waaw Lamine, jàppe ñu nga gaaw gaaw tegal ñu ko.
Wax man fi mu ne nii.
Mooy Mooy bi wax ci Ousmane Diagne.
comme Diomaye lancé na sommation.
Ci justice, waaw.
Li ma la yónnee tey.
Moom laa bëgg a teg, Lamine, gaaw a teg ko.
Maa ngi gërëm wattu dëgg.
Waaw, moom tam kooku jërë gërëm la, waxtu dëgg moom.
Kooku bu kuy discours ci sa wet da lay jatu comme soccet.
Waaw, kooku Waxtu dëgg moom foog kooku foog ma xamante ak moom.
Moom fi mu ne nii do xeexul xuloowul.
Waaw, non, ba pare.
Tooñul, sosul.
Waaw, sosul, créé wul dara, inventé wul.
Waaw.
Waaw, la moom ba pare xeetu archive am ñoo baax la mu yor ci archive. Lamine, Lamine, télé bi fay na.
Télé bi fay? Beneen xam nga foofu pour pour balaa vidéo bee ñëw ñu comprendre.
Waaw, àggalil, Waaw.
Maanaam sëñ Bay Jaxate, xaw ma sëñ Moussa Ka nee na ku xamul laajul tey jëf lu yàqu mooma.
Dëgg la. Ku xamul, ku xamul Waaw.
Kon Diomaye bi laajul ba pare di def lu yàqu kookoo.
Dëgg la.
Daan ne ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Maanaam ku xamul laajul ku xam, kooku xamul lu muy, maanaam kooku bu taxawee lan la war a wax. Kon Diomaye bi muy wax ci conseil bi xamul.
Dëgg la.
Laajtewul ñu xam. Comme da doon wax rek nii aveuglement nii rek.
Dëgg la. Waaw.
Comme da doon wax naan Sonko xamul xale bi.
Waaw.
Aveuglement parce que dafa neex Diomaye rek mu toog sànnee ko wax quoi.
Dëgg la.
Kon li Diomaye waxoon yëpp avant muy falu, jàppale ne ngelaw mu doon wax nii rek di sànni ah. Parce que démb daf ko confirmer.
Waaw, dafa confirmé.
Te muskàllaf balaa wax ci dara da ko war a gëstu.
Surtout.
Mooy bi mu ñëwee bëgg ne justice bi dafa am loxo yu fa ne.
Bu dox ci dëgg.
Te moom bu ñëwee day génne loxoom. Moom président Diomaye xam nga lu mu waroon def?
Waaw.
Laajte magistrat yi.
Dëgg la.
Laajte ñooñu. Xool ba xam avant muy wax naan conseil bi dama ciy génn buñ ma falee. Dafa waroon laajte ba pare.
Waaw, loolu nag moo gënoon jaadu.
Mais xam nga laajte wut.
Waaw.
Dafa ñëw rek accusé ñi fi ne woon ne da ngeen faa war a génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Daan ne moom bu ñëwee dafay génn.
Waaw.
Gor day sàmm kàddu.
Ca kàddu.
Xam nga Diomaye lu mu waroon def bi mu ñëwee?
Génn ca.
Dajale leen ñu toog, mun leen bis ni ko tey.
Waaw.
Muy man gor laa, ñaari góor ñoo ma sukk jur. Seen conseil bi man ak sama ministre bi dañ ciy génn, ñun dañuy dem liggéey. Dama bëgg nag justice bi ngeen gérer ko seen bopp.
Waaw, loolu moo doon jaadu.
Bu ñee ko bul génn, mu ne leen maa ko waxoon damay génn.
Mu génn ba pare.
Te ban magistrat yow Aïssatou, ban magistrat nga ñemee dem ne ko jëlal sa carrière en main, mu ne la non non, téyel ma ko?
Amul.
Kooku dàqal.
Waaw.
Révoqué ko, dàq ko, kooku du magistrat dara.
Déedéet, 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 dara.
Loolu kan moo ko ñeme?
Kenn.
Magistrat boo ñëw dajale leen toog, mu ne leen seen carrière jëlal leen ko seen bopp.
Ne ko Jëlee li nga moom.
Organiser wu leen.
Nga bañ.
Nga ne ko non non, ñun mënuñoo demal suñu bopp. Soo ñu bàyyee fa na mooy la waa APR doon wax Macky Sall koo ñu fi bàyyeel hee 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 ba kañ? Ñooy magistrat bu normal dina la wax loolu. Moo tax waxi Jomaay yi, Jomaay la engagé de.
Kese.
Man beaucoup de magistrat maa ngi def samay enquête di laajte, ku ma laaj nga ne waxu ko. Ko Koo laaj ko ko jege mun la diw du wax loolu.
Wallaay du wax loolu.
Kan moo ko ko wax? Daf ko neex rek mu toog fa. Mais dafa waroon sàmm kàddoom.
Ci yoon.
Dafa waroon sàmm kàddoom ne leen man wax naa ba pare, sama kàddu rëcc na ma.
Ci kilifa. Dëgg Lamine.
Li ma war a def en tant que kilifa mooy man damay génn. Léegi nag xam nga kañ la duggaat doon neex? Ñu dem ba mu kale.
Non Lamine, kay taa télé yi ñoo fay, télé yi dañoo fay.
Ñu gis ne affaire bi kale na, mënatul dox. Boobaa président dina ñëwaat daan ne ah, man de génn naa, waaye comme mënut a dox, léegi faaw ma ñëw doxal ko.
Lamine.
Ndax man maay gardien de la constitution.
Ñaari doxal.
Kon dinaa ñëw ma doxal. Mais pour le moment Jomaay génn ci justice bi moo ëpp avantage que Jomaay bañ cee génn.
Te loolu mooy yoon ndax moo ko diggee woon.
Wa léegi nag Bor.
Loolu moo ko diggee woon. Ca wax ja.
Ca wax ja.
Waaw.
Dige.
Ca wax ja bor.
Bor la.
Waaw.
Ñàkk koo def wor la.
Bor La.
Amul fenn fu mu mën a layee de di làqatu di prox ndoolu naan du ma ne wii, da nga ne wii wala nga ne non.
Déedéet.
Waxal noo rek génnatoo. Waaye bu génnoon du neex ndax kon Yàlla misaal ma sama misaal ma.
Du weeru.
Ñam waxoon ay dëmm lañ. Ñoo ko wër.
Ñoo
Ñoo ko wëroon keroog ca jour ba.
Lamine, après nga tegal ñu vidéo gaa tegal vidéo.
Ñam waxoon ay looxoor lañ ñooy daggate Fees.
toog. Te ñoo ko jox.
Ñooy daggate fees rosi indil la ko nii teg la sur le plat. Macky Sall daal di indi lëwal bi teg deuxième bi à côté. Bu dee Sonko mooy dibi bi. Ñoom Jomaay ñooy lëwal yeeg désert yi. Ne leen ñu tegal ko Macky Sall.
Ak a leer. Ak a leer.
Nii de la ko Jomaay waxee woon.
Ak a leer Lamine, indil kii bi ba vidéo bi gaaw.
Kon moom tey bu génnoon foofu rek ci saa si, toogaayam boobu Du maanaam.
après ñu Daaw du xew.